Ñu xam vraiment.
En tout cas
Waaye di tapp ay yëf.
Di wax ay kàddu yoo xamante ni boo ko déggee da ngay tiit, sama genre gi xamuñu loolu.
Bala maa dee rek, kii produit bi laa gën a bañati.
Man.
Kii produit bi alkande ya.
Non, dañu ko bàyyi, dañu ko bàyyi noonu. Alors dañu ko léegi de.
Adji Mass, bàyyi ma. Adji Mass, bàyyi ma.
Alors On va terminer avec le dernier point, donc cas bu bees, comme ni ngeen ko xamee, tous les jeudis ak samedi fii ci Sénégal 7, 22h jàpp minuit.
Du yomb de.
Donc trio baa ngi noonu, am Adji Mass ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Ami Collé tarkalla, macha Allah. Ñu indi ay cas yoo xamante ni donc sénégalais dañuy bëgg di ko dégg, donc ñoom aussi ñu ciy jël seen xalaat. En tout cas tey moom chapeau, sénégalais fi mu toll nii votal nañ leen 10 sur 10 ci xalaat yi nga xamante ni c'est partagé ngeen ko ak ñoom. Dernier point bi ci la ñuy jeexalee léegi nii, muy mbir moo xamante ni aussi tamit ba léegi Sénégal bi ñu nekk, Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu xamoon ci lu baax, ci loo xamante ne ay valeur la, mais dañu gis que ni showbiz bu Sénégal léegi dañu ci nemmeeku ñetti mbir. Nemmeeku nañ ci agression, clash moo ci jiitu woon sax, mooy waxante ay wax, ay kàddu. Ñu dem ba dégg ci agression, ñu demaat ba gis ci ay kidnapping ci showbiz bu Sénégal.
Waaw, dafa am kuñ kidnappé man information bi raw na ma daal.
Le showbiz de tous les dangers, hein?
Dafa am kuñ kidnappé.
Dafa am ku ñu kidnappé. Mën naa la jox cas bi kay nu mu demee, ñu détaillé ko benn par benn, mais de manière générale dama bëgg aussi ñu ñëw ci, parce que je répète, je rappelle du moins, ay clash yàgg dañ ko dégg ci diggante ay artistes, surtout ci rappeurs yi. Mbalax maa ni lu récent la, hein, mais clash moom yàgg nañ ko dégg.
Mais kidnappé yi, man je suis d'accord. Xam nga lu tax?
Kidnapping bi, xaaral ma.
Parce que kee dafa doon nekk di tooñ, di sosal ay Matar Diop suba teel, waa wàll yi jàpp ko, ñus ko ba mu
Ah, mooy ki ñu jàpp.
Li Faramaren.
Baax na si moom.
Da doon sosal nga ni.
Baax na si moom.
Nga ni ñëwal ci cas bi, ñëwal ci cas bi.
Yaa ngi dégg? Très bien, parce que c'est pas normal. Gis nga nit ki bu la kenn fay 10 dërëm mu gënal la sa dignité gi. Parce que keroog def nañ ko ni tege tege sabara nopp yaa nga xugu cur, man dama sax tiit ba mu ko gisee.
Waa ji gis naa ko, pour man sa leneen la.
Waa kay.
Moom En tout cas, pour rappeler, koo xamante ne ci Wally Ballago Seck la nekkoon.
Pour lan loolu? Waaw, c'est clair, nañ ko wax mu
Après ci li mu wax, mu dem nekk dem faree léegi ak ñoom Sidi Diop.
Te Matar yéen Matar yónneewu ko.
Léegi
Encore une fois, gis nga yow.
Non, Matar def na, Matar def na.
Damaa bëgg nga xam kuy Matar Diop suba teel.
Matar def na.
Barke Cheikh Abdoul Karim, boo ko xamoon gis nga
Matar def na.
Non, boobu def Je te jure.
la Diop boobu Ali Rokhaya Ndiaye te nga Diop Latti Sarr. Kooku nee naa ko bàyyiwul ba caméra yi tàkk muy doog a teralaat.
Barki Cheikhul Khadim.
Boo nee Omaro moo yore jikko yooyu naan ma maas Sénégal dañuy fàtte taalal caméra yi pour ëllëg boo nee defal ma la dara, ñu mën a taxaw ne defal naa la dara parce que tu es mon produit.
Kan moo wax?
Dama la jox sama bakkan, kookoo mën, kookoo neex. Mais Matar Diop bàyyiwu ba caméra yi tàkk, surtout la joor bi ñëpp lay teral ci yéreem ak ñëfam ak jàmbaar ak jomam mu sa tay. Te nee naa ko mettre xale yi dans de très bonnes conditions weesul artiste bu gis ngay góorgóorlu mu lay dimbali. Macha Allah, ba nga am contenu bu baax.
Mais Kidnapping bi.
Dëgg neexul. Kidnappé bi nag moom ca boppam moom Matar yónniwu ko. Yaa ngi dégg? Te Wally Seck du nangu koy jóge ca Matar Diop ñëw di ko nekk di ko rencontré mu lay fat amul fenn. Nan bàyyi yu ñaaw yi ñu nekkee, ñoom ñi nekk ci camp yi ñoo yàq. Ay naan fekk nañ ñu bon nañ. Nan ko wax te dee.
En tout cas ñu ngi ciy dégg ñaari tur, Idaali ak ñeneen ñoo xamante ni liw ci boppam moom moo def vidéo, moom moo nettali que dañ ko kidnappé, dugal ko ci oto. Bi ñu ko dugalee ci oto, moom nee na door nañu ko ba mu sonn.
Defoon?
Fi ñu ko yóbbu woon, ay vidéo la, nee na ñu doon def ni ko moom moo saaga, day def ay vidéo di saaga Wally Seck.
Di saaga Di saaga Wally Seck.
C'est pas normal.
Et puis nee na ñu defloo ko aussi vidéo ni ko pour mu wax que ni Matar Diop Subatel moo ko sant lool. Moom loo xamante ni aussi daf ko niyee, mais li nga xamante ni ci cas bi en tout cas jàpp nañ ko ci mu xam mu nekk loo xamante ni dañu ko rafetlu aussi, muy médiation bi nga xamante ni Diop Xaas aussi def na ko ci. Ànd na ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu doon cité ci mbir mi, ànd ak ñoom sol dàllam ba kër Matar Diop Subatel, toog waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni ku ci nekk mën nga leeral en tout cas mbir yi, ñu xam ni que ni ñi nga xamante ni ñooy responsable Subatel par exemple, muy Matar Diop, du moom. Wally Seck aussi tamit de son côté aussi nekkul moom tamit moo commandité.
Mais ñoom ñoo pion yi, Pion yi la.
mbir mi ñu am, généralement ñi nga xamante ni ñoo ci nekk la.
Et puis ñooñu dañoo dépassé loolu. Xam nga Wally tey, ku ci mel ni Wally faaletul ay saaga.
Wax dëgg Yàlla.
Ku ci mel ni Sidi Diop faaletul ay saaga.
Déedéet.
Parce que tey jii, quel que soit alpha, bu doon na 100 sénégalais, mën nañ ne 90 yëpp bëgg nañ leen.
Dëgg dëgg.
Donc ñooñu tey nga taxaw ci internet bi saaga leen, il s'en fout, lijjantiwuñ sax ku leen saaga. La ma saaneex doon wax rek, ku bind commentaire négatif, saaga la ci ndey wala mu def ci nangam sangam, xam ne 200 francs connexion la yow te yaa ngi ruwi fi sa kër. Kon xam ne kon kooku lijjanti woo ko.
Dëgg la.
Kon ñooñu lijjantiwuñu ku leen saaga ku leen saaga, parce que milieu bi ñu nekk la. Ndax ñoo bindu ni ñoo bindu ni tama ñu
Ñu tëggale ñaari boor te ñoo opté pour génn aussi.
Mënuñu bañ loolu. Te ñun ñi kenn bañu ci yenn yi, parce que li tax doo ko bañ mooy mënoo ni ñëpp dañ la naan gongo.
Ñoo opté pour génn.
C'est impossible.
Mënta ne, C'est impossible.
Matar Diop Subatel mi mu cité, Matar Diop ku ko xam ak personnalité am, xam ko ak dignité am, xam ko ak charisme am, war a xam ne du nit koo xamante ne nii dina yabal nit muy def lu ñaaw.
Waaye yow, surtout la joor bi.
Matar du nit ko tu def lu ñaaw.
Ba fii may waxee yow mi ngi joxe ay pansi màggal.
Barke Cheikhul Khadim.
Te nit yëgul, yëg nga ne Matar Diop Matar Diop xaarul caméra bu tàkk.
Te nit du ko yëg. Boo taalee caméra yi mun la tegal.
Tegal.
Yàlla moo tax ma di ko def.
Merci.
Nii la bindoo.
Tabaski.
Wally Seck nga ne xoolal tabaski li mu def geste, ñooñu amuñ jot. Kon yéen pion yi Pion yi nag, il est temps.
Amuñu jot boobu.
Man xam nga man maay wax ak yéen.
Dunguru yi am na ñuy woowe
Dunguru yi, ngeen bàyyi ni ngeen nekk di jaxase ñaari camp yi.
Ñi nga xamante ne ñooy topp en tout cas Faramareen yi, mooy ñi woowe seen bopp Faramareen, comme liw ni mu ko defee, liw Faramareen, da ngay dégg diw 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 diw. Des fois bu ñu bëggee buzz wala ñu bëgg, je sais pas, xaalis wala yenn affaire yi jaral leen ba ñu jóge ci camp bi dem ci camp bale, bu ñu demee ci camp bale aussi wax, def ay vidéo bu dugal seen bopp ci loo xamante ni ñoom seen bopp dañu nekk en danger.
Nañ dem liggéey. Ñu dem liggéey.
Tey aujourd'hui, tey liw Faramareen li nga xamante ni tey dal na ko, danger la, parce que tey mënoon nañ ko door tey mu ñàkk ci bakkanam.
Dañ ko saraxe.
Ba pare.
Est-ce que jeunesse bu Sénégal aussi jotul tamit ci Ami Collé ci côté boobu? Parce que on voit aussi beaucoup de jeunes, je pense que ni l'exemple de Niakharañ Lo, xëy na man je me dis que ni daf leen jox exemple, ñu ne comme ñaax, comme il faisait quoi, di ànd ak Wally par exemple, ñëpp xam ko ak Wally Seck muy Sinap affaire yooyu noonu, ba tey Wally, tey Niakharañ Lo, tey Yàlla may ko tey mu am ubbeeku tey, quoi qu'on puisse dire, mu ngi nekk di voyager, mu ngi am ay teranga, affaire yooyu.
Jékki-jékki def leneen.
Est-ce que nekkul loolu moo tax ba jeunes yu bari tey ku ci jóg booy Sidi Diop, booy Wally Seck?
Non, booy Sidi Diop, booy Wally Seck sax mooy waxi dof, ndax gis nga nit ku nekk da ngaa war a am ngëm-ngëm ci sa bopp.
Dëgg, dëgg.
Tey mën nga ànd ak Sidi Diop, te ku ànd ak Sidi, Sidi dina la tàllal loxo, yëkkati la ba nga mën a demal sa bopp. Ku ànd ak Wally Seck, Wally dina la tàllal loxo, yëkkati la ba nga mën a demal sa bopp. Parce que tey ku ci mel ne Ñaaxarañ lu exemple la ci booy sénégalais yëpp. Ah, ñaa ku ne xam na ni Wally rek lay àndal ci àddunaam. Ci kaw loolu dem na ba créer yëfi boppam, tuddee ñaa boppam ñaa Sinapeur, suñu borom bi taal ko ci, macha Allah. Donc kooku au moins exemple la. Tey day toog, Wally toog, Wally rek, Yàlla rek a xam la Wally di sekk moom ci pet, waaye way waa Wally day way ñaa di ko teral ci teraangam, te pourtant buñ ko xamee c'est grâce à ki nga xam ne moom mooy Wally Seck.
Kay moo loolu moo tax di
Mais boo yu ci bari tey dañuy dem ca Wally parce que Wally da leen di am lu mu leen di jox, ba tax na yow nga bëgg a yàq sa réputation. Mais Wally pourtant moom mi ngi def réputation. Da ngay ànd ak Sidi Diop, Sidi Diop dafa am lu mu lay jox, nga bëgg a yàq sa réputation. Pourtant Sidi moom suñu borom def na ni yàqu réputation.
Déedéet.
Donc boo nekkee jeune, Yàlla suñu borom def nga am foo toll, ku ne am nga koo bëgg, waaye koo mënti bëgg itam àndal ak moom dignement. Parce que booy bi tey, le fait que àdduna bépp tim baal ma àq, as gor day daw loolu. Surtout boo doonee góor, dangaa war a daw ñu lay tuumaal ci loo xamante yow yaa ko def, àdduna bépp tiim la, ñu lay dóor ñaf la ba nga say nopp xonq cuy, nga taxaw ne baal leen ma àq, ndax lan? Yaa tooñ. Ku tooñ, Yàlla du faral kuy tooñ.
Déedéet.
Dafa tooñ. Punition bi ñu ko punir juste dafa tooñ, mais mënoon na jomb di ci taqal ñoo xam ne seen yoon nekkul ci loolu. Parce que tey Matar Diop suba teel yoonam nekkul ci loolu.
Kooku boo ko xamoon bàyyi àdduna.
Wally Seck yoonam nekkul ci loolu.
Tabaski ni ma defal.
Sidi Diop yoonam nekkul ci loolu. Jeunes yi nañ xamaat seen bopp. Encore une fois, ku ne bëggal ki nga bëgg, ku ne féetal fa nga féete, waaye amal jom.
Dëgg, dëgg. Dëgg la, surtout, très bien, loolu laa bëgg a dégg. Ku ne féetal fa nga féete, ku ne bëggal ka nga bëgg, waaye lijjantil ba am jom, c'est très important. Xam nga li la koy wan mooy que ni man maa ngi nii laaj ci jom dëggeen mbaay sama waa ji kenn du moom, c'est la sang damay koy toog, ku ne xam na ni si day sama waykat. Ñoom ma tar jàmm laa sekk ñoom. Tey bu ma nekkoon di mi fa forêt di mbaata mbataro ci biir, tey ku ma ci jege nga ni ma du fii. Nit da ngay lijjanti. Dina sama maam lim nañ ma Sénégal bi ñu toll.
Dëgg la.
Maas kenn du leen jege, waaye kenn du leen sori, taxawal ci digg bi. Loolu mooy que ni bis boo leen jegee, ñun ni mu mënee ñëw, boo leen soree ni nu mu fuyee. Boo toogee ci digg bi am ak ñëpp jàmm, kenn du ne yaa fi wax yaa fi def. Ah, dëgg Yàlla ma ko moom, waaye nekk góor ni leng sa lépp di lang, nga war a dem uti liggéey, defoo ko. Boo demee mbaata mbataro fii ba sa xol sedd, mbaata mbataro fee ba ca xol sedd, boo demee ba nga xamante ne perte nga, amoo la jëndee volet, bu ko defee nga daal di bëgg a ñëw di indi ay boucan, nga foog ni yow xamoo li may def, dama mën a.
En tout cas mbir la moo xamante ni le constat est là. Donc c'est un constat boo xamante ni def nañu ko showbiz bu Sénégal, li ñu ciy nemmeeku kidnapping, agression ak clash, surtout ci ñaari camp yi la, entre Faramareen yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Subatel, ba waral sax Subatel démb ci seen conférence de presse bi ñu doon amal, ñu ngi sax dégg bi ñu leen laajee, bi leen journaliste yi interpellé ci diggante Wally Seck ak ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop, The Best bi nga xamante ne moom mooy directeur artistique bu Subatel, voilà, ma ngi wax que ni featuring sax entre Wally Seck ak Sidi Diop war naa mën a nekk.
Ah, bien sûr.
Ça dépend ci Wally, bu Wally bëggee na ñëw.
Dëgg dëgg.
Macha Allah.
Dëgg dëgg.
Donc mu nekk loo xamante ni xëy na aussi xëy na aussi xëy na aussi ni ko Sénégalais yi yaakaaree aussi diggante bi demeewul noonu, wala animosité boobu noonu mbir mi yeggu fa, parce que après tout aussi ñooy mayante xaalis comme mbëri.
Ay frère lañ, ñoo bokk ndey bokk baay. Dëgg la De.
Ah, bien sûr. Bien sûr, man daal de façon maa ngi fépp, maa ngi nuyu Wally sama doom jooju.
Wax dëgg Yàlla.
Maria si may sa bigé may sa bigé ma.
Mais bàyyi nga yëg nga lim defal Salbe.
Kan, Wally?
Salbe Ndam, waaw.
Lu mu defal Salbe?
Wàcceel ko kii ravitaillement.
Macha Allah, Jikkoom la, loolu miin na ko.
Loolu jikkoom la, lu miin. Lu miin.
Waaw.
Ngeen loolu fa taxawee noonu la def ay enveloppe.
Non, loolu kenn loolu miin na ko.
Matar Diop ci xar yi ñoom ñëpp ñoo yem.
Loolu miin na ko.
Waaw, li mu defal Salbe.
Lool ba kenn mënu la ko wax. Moom tamit doon sama doom, doon sama xarit Omaro, ma di ko nuyu de passage. Di nuyu Matar Diop sama te waa Matar Diop.
Lu tax doo ma jox sama xar bi?
Eh, dama mu jox la ca paas màggal.
Matar, sama paas màggal ñëwagul.
Boo demee léegi mu jox la ko.
Ñu dem, ñu dem.
En parlant de En parlant de passe magal, donc émission bi moo jeex.
Bu bàyyi léegi fa lañ jëm.
Ah, fi mu toll nii on a fait le tour des points ak cas yi nga xamante ne donc moom la ñu waroon a traité. Moo tax fi mu toll nii ngeen kii.
Fi mu ne nii banaa ko.
Waxu.
Parce que démb dama def rek moom fii ci biir doore bi mu xool ma yéegal ay tentem, du ko defati.
Kan?
Xam na ni man boo ma dóoree taxawal.
Ku def loolu? Sidi Diop.
Sidi kañ la fi nekk artiste? Sidi maa gën a doon aar.
Ay Sidi, waxal ak moom, waxal ak moom, mu ngi lay dégg.
Sidi du ko defati.
Waxal ak Sidi Diop, mu ngi lay dégg.
Sidi Da ngay ak neen da ngay taxaw nank ba ma jàll nga doo ko taxaw. Wala wàcce la sa doom kaas. Si Omaro fii la nangu bakkan bi. Ne la tu es mon produit. Tey Omaro mooy ndaanaan de. Kenn du ko rey. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ku ci dugg xam. Ñoom ñëpp
Mais cas boobu bëgg naa ñu traité ko tamit, diggante Omaro ak Sidi Diop.
Doomam la nag kaa
Doomam la.
Non, dañ ci gën waxtaan incha allah.
Doomam la. Omaro ku mu xulool boo ci duggee yaa ci dara safu.
doomu Doomu
Day xëy naan maas man xama man cagalaa man.
Ah bon?
Xale yi c'est mes produits. Ñii maa leen yar. Kenn du fi tëbantu. Dama leen di bàyyi.
Moom mi naan samay doom la ñu, moom ci moom bébé la.
Ok.
Ma ñu jàmm.
Omaro may nañu jàmm. Sonn nañu waaye li neex na waaye
Mi ngi noonu, donc émission baa ngi noonu, cas bu bees, c'est no stress. Donc nii lañ koy defee, àndandoo ak yéen ak sénégalais, donc ba 23h38 minutes. Donc gërëm leen bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Doomu réew mi, ah, moom nee na dina la jonnee paasu màggal ki moom faaw ma lijjanti ko. Mooy ki la doon wax naan pour nga tàggal ko ki nga xamante ni moom mooy Diop Xaas, madame borom Xaas, madame Diop.
Ne ko Xaas Diop Xaas, ku ne xam ne ne Ablaye Diop Khass faj aajo moo ci gën a gaaw.
Waaw.
Lu mu wax boromam mu ni waaw, dalay dimbalee ci nu gaaw, mat naa xam ci xarnu bi, waayam du ñëwee waaye keneen, waayam du xàccu jëm feneen, kenn du ko gëm di gëm keneen, paja bi wër àdduna.
Waaw, doomu réew mi.
Bokk yaay Sumbulu Bàcci, chéri Sumbulu Bàcci, bàyyi soxna Jaara, kenn du moom.
Ñu ngi xaar paasu màggal bi, ah. En tout cas wax na ko, donc mu ngi koy xaar. En tout cas merci beaucoup, kontaan bu baax a baax. Man su ma jàkkaarloo ak yéen damay am mbég, ndax vraiment li nga xamante ne mooy sottante xalaat bi ak cas yi nga xamante ne li ñu koy ping-pongee, di ko partagé, di ko waxtaanee te duñu heurter benn conscience, duñu, voilà, dañ koy waxtaanee ci njëkk ak teraanga, dans les règles de l'art, comme on dit.
Dëgg la.
Ami Collé.
Wax na di tàggoo bu dul tàggoo rek, ndax dañuy joxe dig daje samedi prochain incha allah, waaye ñuy safar safar gu rëy fële ca Ouest Foire. Invité naa ñëpp, sénégalais yëpp. Matar Diop suba teel.
Eh, kooku wàllu fay bu sëtu la jor bi. Cam kookoy ko sit almet taal jëppit mu jëm ca kaw.
Ma xam lii, ma xam lii, ma xam lii, ay ca mi ngi doon safar.
Jéggal ma de, ay dóorkat lañu.
Safar gi suba la incha allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ki koy organiser na du kenn ku dul soxna Ami Collé Mbaye miy toog yu bàyyi Youssou Diouf ne ca tet ba, kooku nga xam ne naa ko taalibe Maam Limaamu Laay la, waaye bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex tàkk, barke Cheikhul Khadim. Taalibe Maam Limaamu la, waaye chaque safar dinañu wàcceel nag lépp lu ci war mu def ko. Kenn du Maam Mor Yade mi nga xam moom tam taalibe Sëriñ Tuubaa la. Ko ñu waawee Foire daal ñëpp mànkoo Takku fas yéene safar samedi incha allah.
Safar gi kañ la? Samedi incha allah dinaa ñëw takku, maay defar café gi.
Waa tam dégg.
Man de maa ngi ca xiine rek.
Incha allah, loolu am na solo. Mais Adji Mass, kontaanoon na bu baax a baax.
Maa gën a kontaan. Xam ngeen ni toujours immense plaisir lay daal di doon. Nee naa ko bi ñuy toogee rek dañuy namante, parce que gis nga wax naa la këru bëggante gi, këru defante lu baax, këru waxante lu baax, macha allah, ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Waaye nag tubaarikàlla, olof ni mu ko waxee rek, teg la bor bu jubee ci bu jiitu ba la. Sunu borom kër gi tubaarikàlla moo ñu mettre à l'aise, moo ñu dalal, macha allah. Moom it tamit moom moo ñu dooleel, moo ne Papa Ngagne Ndiaye ko ci jaajëfal, waaye duñu fàtte tamit.
Waxal Papa Ngagne ne ko dañuy màggali paasu màggal.
Papa Ngagne Ndiaye kenn waxatu ko, enveloppe yaa ngi nii.
Waxaale ko ñaari madame Ndiaye.
Madame Ndiaye, madame Ndiaye,
madame Ndiaye.
Ñaari madame Ndiaye.
Ñaari madame Ndiaye, ñëw leen, ñëw leen, parce que Rita Mballe ngi nii te man damay karkaraatoo mbaata matar.
Doomu réew mi nee na sa numéro lay laaj de.
Def ko 77, jox ko 77 017 15 46, 77 017 15 46, 77.
Ayca ngeen jégal ma ko bu baax. Ah, nii la boo dajalee ñaari phénomène, Ami Collé ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass, donc lii nii mënu ci ñàkk. Mbokk ak xarit bi, ça a été un plaisir de vous servir. Gërëm leen bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci Sénégal 7.
Jërëjëf.
Remercier toute l'équipe de production. Merci beaucoup à Junior ci coordination bi, merci beaucoup à Yaas, moom moo nekkoon ci régie bi. Gërëm leen, jox leen di daje bu soobee Yàlla suñu borom samedi incha allah. Ñu fanaan ak jàmm.